Ñu ànd yéen ci vidéo bi nga xam ne Omar Sall def na ko, mooy xamal ne day toog bu seeg di sant Yàlla ndax ay vidéo am ay noonam ñoo koy déglu. Waaye Ibra Faty, comme na ko daan defee, dawut bàyyi mu sedd. Saa buñ génnee rek wax loo xam ne yoonu maanaa ngir jaxase, ñuy indi ay leeral yu am ba tax Ibra Faty di xamal ne ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci tarixa yi war nañoo sant Yàlla baax te xam li ñu suñu kilifa diini yi defal. Kon ñu ñëw ci Omar Sall ci wax yi nga xam ne wax na ko ak leeral yi nga xam ne Ibra Faty def na ko. Ci la fàttali nga like vidéo bi te nga abonné ci seen bi fekk abonné ko.
Dama toog ba jàgg démb, ma sant Yàlla. Man xam nga ma sant Yàlla, bokk naa ci ñu ëpp chance. Man samay noon ñoo may déglu. Lu jafe nag, samay noon, sama xutba dañ koy préparé di ko xaar, sama dars bi dañ koy préparé di ko xaar. Lan la ñu xaar? Ma def benn dérapage, ñu def ko occasion. Moo tax dama sant Yàlla.
Bismillah, barke borom Tuuba. Xam naa ñun ñi nekk ci tariixa yi day war nañoo santaat Yàlla bu baax ci kilifa diine yi ñu Yàlla may, kilifa diine yu am sago, yu mën a muñ, yoo xam ne lu ne la ñuy dégg, ay saagaak ay critique ak ay tuumaalaateeg, waaye doo ci gis kenn ku génn naan sama noon beeg ba ma di waxee léeg, ba ma waaj a wooyee, ba ma ko tontee lii, parce que dañoo roy yonent bi ci jikko yu rafet. Yonent bi moo ne: "Innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq." Xoola waa ji ni mu suufee ay jikko, toog fi nga xam ne ab minbar fi yonent bi daan taxaw di soññ nit ñi, nga naan sama noon yi, te ay xale yu ndaw lay waxal kat yu ne ci réseaux sociaux yi di ko vaar ci kàcc yi muy kàcc. Fii la fi waxoon ne dañ ko wéef 1 franc, mais loolu ay kàcc la. Ñi ko topp sax xam nañ ne waxul dëgg, mais dañuy continuer naan ko xafisakallaa ak yu bon yooyu ñu koy wax. Kii dañ ko war a def ni ñuy def jiit buñ ko gisee, te mooy dóor ko ay dàll ba mu gaañu. Day fen moom, lu mu wax day fen. Wahabi mooy jaamoo Yàlla fen. Borom xam-xam yi dañ koo wax. Boo demee ci sukki, nee na wa fil mubtadi'ati, nekk na ci niti biddaa yi. Te bu ñu waxee nitu biddaa mooy wahabi dëgg, mooy ñiy saxalal Yàlla loo xam ne nii amuñ ci dalil. Moo tax mu ne laa seemal mu jassima, rawatina ñiy saxalal Yàlla ay cër di ko tajsim, mooy naan Yàlla daa am ay loxoog, daa am ay baaraami loxoog, daa am ay yeel ak yu bon yooyu. Ziyaadatun laa tuujadu fi gayrihim, nee na am na particularité boo xam ne nii doo ko gis ci keneen ku dul ñoom. Loolu mooy lan? Wa huwa annahum yarawna al kadiba li nusrati mazhabihim. Dañuy fen ngir dëgëral liñ ne. Ñoom ci yooyu lañ nekk, ñëpp ay fen. Wahabi fen lay jaamoo Yàlla. Koo ci tudd mën naa laa wax ay fen yum fen. Gis nga docteur bi bind taqdisul asxaas, bët bu seen ñu def ko docteur, lay wane ay kàcc yu muy kàcc di sosal ay doomu aadama. Mor Kebe daw na fi débat moom Moustapha Sylla, ne Moustapha Sylla day saaga. Loolu ay fen la. Moustapha Sylla boo ko xoolee, bu ñu ne la day saaga sax, ki la ko wax moom bés booba nga koy bàyyi. Moom mii nee na fi jaar na ci aéroport bii dem aller retour paasut. Xam nga loolu ay fen la. Wax na fi ne dañ ko wéeb 1 franc, ni ma ko waxee woon léegi, day fen. Doomam ji mu wax ay 16 mois ak 16 ans ci yem amut. Man gaw ma ne am na doom ju mokkal alxuraan, même moom sax mokkul alxuraan, day fen. Nee na fi feebar yëpp lay faj, day fen. Am na feebar yoo xam ne nii xamul seen tur. Yéen ñi jàng biologie végétale ak biologie animale, xam nga ne am nga feebar yoo xam ne moom xamu ko. Yéen ñi jàng médecine, am na feebar yoo xam ne bu ngeen ko waxoon sax xamul tur bi, day fen. Yéen ñi ko topp nag, lu nga wax nga naan ko xafisakallaa dafa dëggoo dëggu wudde. Làmmiñ wi moo tooke, làmmiñu seytaane la yor, ñaaw jikko, di dal ci ay kilifa diina, te loolu arrangé leen. Waaye wallaahi gisagu leen dara. Maanaam yéen ñi ko bëgg a vaar bay boo ngeen préparé seeni téléphone ak seeni vaar rek, parce que day doog a tàmbali. Wahabis ci gàcce la jëm, gàcce ci côté yëpp. Ñi leen xamagul nag ñu leen di naxee ay tur naan alxuraan ak sunna, Yàlla neen yóne, wallaahi dara du ci dëgg. Yàlla nee na, yonent bi nee na ci jikko yi rafet la tàmbale. Wa xuulu li naasi xusnaan, alxuraan la, wax leen lu baax ci nit ñi. Kii ban jikko bu rafet ngeen mën a xool ci moom ne ci yonent bi la ko royee? Amut. Ay dàggasante, ay xuloog ay xale, ay wax ju ñaaw, ay sosal ay doomu aadama, ñu yóbbu la prison nga naan waxi xale laa doon wax ak booba Yàlla di fen, di fen ci mag mu toll ni moom, di xuloog ay xale yu ndaw. Xoole suñ kilifa diine yi, doo ci gis kenn ak liñ leen di tuumaal chaque jour ak liñ leen di wax, wax ju ñaaw ji ak critique yi, doo ci gis kenn ku génn naan sama noon yi, sama nangam yi. Dañuy génn di ñaanal Sénégalais yi, nañ tuub, nañ baalante àq, nañ saraxe, nañ jàmmoo, na réew mi am jàmm, nañ liggéey, nañ fonk suñuy waajur. Mais xoole ñii, saa su ne ñu ngi jiiñ nit ñi bokkaale, di leen jiiñ biddaa, di wax lu ñaaw ci ñoom, di leen fenal. Yàlla ñu Yàlla musal ci wahabiya. Maanaam ay wul lislaam am ci àdduna bi rek, ñoom ñoo leen ko teg ba pare di tuumaal yonent bi, di wooye seen bopp ñu topp alxuraan ak sunna. Jërëjëfe suñ mag ñi, jërëjëfe suñ kilifa diina yi, ci sago si ngeen am, ci jikko yu baax yi ngeen yor, yi ngeen làmboo, ci mën a muñ gi ngeen mën a muñ. Lu ne dégg ngeen ko fi, wax ju ñaaw ju ne wax nañ leen ko fi, tuuma ju ne tuumaal nañ leen ko fi, waaye saa su ne yéen a ngi muñ lor yi, di génne seeni njariñ di ko jox Sénégalais yi. Alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Jaa ngeen jëf.